Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu ak tey baal ak ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Dekko, di nuyu Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Khadim Awa Ba, di ñaan sunu kàddu fekk ko ci jàmm. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko phénomène, maanaam ki gën a doon phénomène ci Sénégal, ki ëpp luñ koy tudd ci Sénégal, ki nga xam ne journaliste yi moo ëpp luñ koy tiitare ak luñ koy tudd, politiciens yi nga xam ne ñoo bokk ci politiciens yi politique, débat yi ñuy def, ki ëpp luñ ci tudd mooy Ousmane Sonko. Ba ci président Macky Sall buy def discours wala muy wax, faaw bu tudd tur Ousmane Sonko dina tudd ay activité am, dina tudd ba joxañ ba nga xam ne ki Ousmane Sonko lay wax. Kooku nag daf mel ni Ousmane Sonko phénomène la boo xamante ni mbirum sun borom rek la. Sun borom nag lu mu laal loxoom wala lu mu puus loola day jëm kanam. Boo gisee nit ñi nii ñu daw ak nii ñu ko wutee, te doo gis benn intérêt àdduna boo xamante ni da ngay wax ne intérêt bi moo tax. Bal sax ñoom ñooy jël seen alal di ko ñàkk ci Ousmane Sonko ngir bëgg mu nekk lii mu nekk. Te jàpp naa ne biñ koy dàq ca 2016, maa ngi dégg ca revue de presse ba ca kuy wax ne Ousmane Sonko Macky Sall song na ko, sànq na ko. Waaye jàpp naa ne dafa mel ni dàq googu ñu ko dàqoon dafa mel ni Yàlla daf ko ci ay gën a yëkkati, daf ko caa gën a yëkkati. Mu doon nag phénomène boo xamante ni ba politique des politiques ci Sénégal ba léegi mësuñu koo gis. Dafa mel ni Ousmane Sonko depuis 2021 ba léegi dafa baare activité yi nga xam ne nit ñi dañ ko daan am. Da ngay jëkk-jëkk gis benn chanteur boo xam day fël, nga jëkk-jëkk gis benn fubalkat, jëkk-jëkk gis benn sëriñ. Waaye yooyu yëpp dafa mel ni Ousmane Sonko dafa jël yooyu yëpp mu téye ko amee. Loolu nag mbirum sunu borom la. Kuy wax sax te waxoo ci moom sax, say wax nit ñi duñ ko jox itte, duñ ko déglu bu baax a baax. Ba ñiy wax ñi ëpp ci ñuy wax ñëpp dañuy wax ci Ousmane Sonko, rawatina ci site internet yi sax ngay wax te waxoo ci Ousmane Sonko sax daanaka nit ñi duñ la déglu, ak télévision yeeg rajo yi sax. Waaw, da ngay gis koo xam ne danga koy invité nga xam ne yoonam nekkul moom, nga xam ne waa APR yi li ñuy tudd Ousmane Sonko duñ ko tudd président Macky Sall mi seen kii. Loolu nag phénomène la ak ñàkk xam communication. Damaa jàpp ne boo xoolee yi muy def nga xam ne daf koy def moom du ci jublu sax pour wane ci dara. Amaana la muy def sax daf caa mer sax di tudd baat boobu, mais jëmmi baat ba si boppam suñu borom da koy jël yëkkati ko, yëkkati ko. Moo tax phénomène ak kiimaan la Ousmane Sonko doon ci biir politiciens yi ak ci Sénégal sax. Loolu li ciy jiitu mooy Ousmane Sonko, jàpp naa ne fii leen ko fi njëkk a gis, am nay jamono yoo xamante ni day wàcc ci escalier yi di def xawma challenge la xawma di wéq tànk bi noonu. Loolu dañoo xëy rek Sénégal ak yépp ak bitim réew ñëpp di ko defandoo, kenn xamul lu mu def. Te loolu jëlu ci benn expert lu dul day wàcc di def entraînement am, di def ay kiyam, ay mouvement yu mu def rek, mouvement boobu mu def rek da ngay gis ay mag ay nit di ko def, mu tasaaroo ci réseaux sociaux yi, tasaaroo ci Sénégalais yi. Ñu ne déet waay, ñu gis ko mu dem Casamance Ziguinchor, yor welo di dawal noonu ci cour bi, ci tëli bi noonu, tëli yooyu di génn noonu di ñëw gaare. Mais nga gis Sénégal yépp tàmbali di jël ay welo, tàmbali di ko dawal, te jubluwu ci dara lu dul kooku. Nga gis fii biñ ko fi wooyee ne ko Mame Mbaye Niang, ñoom gaa yi fees dell buntu këram taxaw di kii, mu génn yor balam di fubal. Nga gis xale yi suba gi ñu yor seeni bal di tël di entraînement. Te doy yëpp daf koy def rek ngir kii boppam, ayu boppam la ba mu sentir ne lii laa war a def tey naa ko def, def ko. Bu ko noppee nit ñëpp àndandoo ci di ko def ci ay góor jigéen. Beneen bi ci desaat, Gis ngeen fii bi mu fi waxee ne léegi dafa bëgg bu subaa wala bu bis sàngamee 20 heures suuru 31 décembre bi passé, mu ne bis bii Macky Sall di def discours am 20 heures, ne ñépp yor ay kees, ay kii, ay bool, ay kubéer, ñu tëgg ko. Ku d'accordut ci nii président Macky Sall yor, te lim ci gànn gàll sax moo ki dafa wax ne ku d'accordut ci nii président Macky Sall di def, nga génn nga def loolu ci discours boo xamante ni ñépp a war a toog déglu ko, mu doon discours national boo xamante ni président bi moo koy def depuis indépendance ba léegi, président bu fi nekk da koy def, mais mu def ko. Nga xam ne loolu jàpp naa ne mer mi ko président Macky Sall gën a mere, loolu bokk na ci mer moom. Loolu moom du ko baal ak li amoon 31 de li amoon 2021 ci mars ba, mooy xale yi génn boobu ñu génnoon te président Macky Sall ne lii dootu fi amati. Yooyu kii jàpp naa ne sabotage yooyu ak yooyu mu ko def, lu ko gën a naqari jàpp naa ne dootu amati, dootu amati. Moo tax booba ba léegi yaa ngi gis coono yi mu am. Gis ngeen barki démb moom rek lañ fi xam ci politicien boo xamante ni ay nit dañ koy dajaleel xaalis boo xam ne kenn xamul nu mu toll, kenn xamul nu mu toll. Xëy benn suur wala lu matul suur ñu dajaleel ko ci 333 millions jox ko ko, ne ko seetal noo ko bëggee ak foo ko bëggee, nu la neex def ko ci say activité. Loolu jàpp naa ne benn politicien mësu ko fi am, benn politicien mësu ko fi am. Gis ngeen barki démb bi ci mujj rek, bi muy def démb ci le premier mai, bi muy def kiyam nu mu tuddati, benn discours bi muy def ci premier mai bi di ci wax ay problème ak ay kii. Bi mu waxee ba wax ne nu mu tuddati, waa ji duma ko fay 50 francs, fukki dërëm duma ko fay, na toog foofu di gént wala muy nelaw. Loola nit ñi dañ koo def ko ci tiset far 50 francs. Dafa mel ni Sénégal ci CFA mooy bi ci gën a siiw, bi ci nit ñi gën a xam. Lim am ci promotion kenn amu ko. Da ngay wax ne ñiy defar CFA waroon nan fan yi ñu fay Ousmane Sonko, ñu jox ko xaalis, ndax ni mu leen publicité 50 francs gëj naa CFA, gëj naa siiwe noonu, gëj naa siiwe noonu. Loolu nag dafay mel ni moom it phénomène la boo xamante ni ay baat yu muy wax yoo xam bi mu koy wax sax du bàyyi xel, da ciy mer sax. Nga xam ne bi mu koy wax sax jëlu ci intention pour wane baat bi bu jekk la, bu rafet la, boo xamante ni da koy wax nii rek pour nit ñi, mu doon baat bu génn ci wax. Waaye waxta baat boobu la nit ñi di jël, Yàlla yëkkati baat bi ba nga xam ne kiimaan la. Loolu suñu borom da wax ne war a fax naa lakka sikraka, moo yëkkati mbiri yonante bi, waaye mbiri Ousmane Sonko suñu borom moo ko yëkkati, moo ko yëkkati. Xoolal fii bi mu fi ne gatsa gatsa, nga xam ne gatsa gatsa ni mu fi yàggee, mag ñee ko daan wax ak mu doon baatu wolof bu fi yàgg, waaye bi mu ko yëkkatee daanaka baat boobu ni mu amee importance sax kenn amu ko. Ku toog daal ne dégg ngeen li mu wax gatsa gatsa, te fekk ne gatsa gatsa googu baat bu fi yàggoon la. Maanaam dafa mel ni daal mbir la moo xam mbirum Yàlla la moo xamante ni maanaam mënunoo xëy te tuddunu ko, te tuddunu lin ko waxuma tudd sax, waaye liñ koy tudd dama Yàlla baal, da ngay méngale ni ñuy tudde Faatiha, nga xam ne kenn mënu julli te tuddoo Faatiha, waaye kenn mënta wax ci journaliste yi wala politiciens yi wala débat yi wala nangam te tuddoo ko. Te moom day mel ni sax yooyu nekku ci. Gis ngeen démb ñu ne dafa dem photo bu mu photowu ci frontière u Gambie bi ci table bi foofu, nit ñëpp ne Gambie la ne, nga xam ne dafa mel ni Gambie dafa nekkaat ci xolu Sénégal, dafa nekkaat bis boo xamante nga xam ne Gambie promotion bi mu ci amaat, Ousmane Sonko nga Gambie, promotion bi ci Gambie amaat ak nin ko xamewaat ci àdduna bi xamewuñ ko woon ci koo xamante ne da ngay dem Gambie. Atta mën naa am sax dafa jaar rek continuer dem Casamance, ndax foofu it aw yoon la, waaye lu ci mën a am rek Ousmane Sonko dugg na Gambie rek mi ngi noonu. Ci koo xamante ni dañ koo tere ne ko yow at yi yépp doo génn Sénégal, téye passeport am, téye léppam, nangu ko ne ko doo génn réew mi. Yooyu nag jàpp naa ne nga téye nit ki ngir xatal ko ci àdduna, ngir jéem a baare ay activité am, fekk ne lu mu def Yàlla moo ko gën caak yi. Gis ngeen fan yi nga xam ne dafa tëddoon hôpital, daanaka nit ñi kenn amatul jàmm. Moo mujj moom yónnee def déclaration na ni ñëpp dem toogi ndax mi ngi ci wér gi yaram, mi ngi ci santeem. Waaye bu du woon loolu daanaka nit ñi talatun woon lekk wala naan, am na ci ñoo xam talatun ko. Moom ngeen fi dégg xale yi di wax, xale yi seen bopp ñoo waxal seen bopp di wax naa ku dee sa yaay juraat, ku dee sa yaay juraat. Moom ci boppam sax taxaw na démentir ne leen xale yi de gis ngeen li leen sama procès bi jaral ak fi mu leen toll. Ñoom ñoo wax ne ku dee sa yaay juraat, waaye seen kenn da du dee sax, kenn du dee sax, kenn da ci du dee ba nuy juraat.
Ñoom ñu dagg ko def kii nun ko mën a jabolise wala man ko nangam. Dafa mel ni seeni kàddu ak seeni wax mooy ki nit ñi gën a déglu ci Sénégal, ki nit ñi gën a déglu, ki gën a jox daanaka nit ñi xëy. Da ngay xool tiset yi ca welo ba ba léegi lu mu ci def bu dee tiset ñu kii ko. Gis ngeen barki dem boo njaay la wax ne takk leen ay lam yoo xamante ni di ko jaayee 1000 francs. Lam yooyu daanaka amatul ci réew mi sax, amatul. Lam yooyu dafa manqué. Loola nag jàpp naa ne mooy fi ñu toll. Gis ngeen ne kon bés bi nga xam ne bu fekkee bés la Ousmane Sonko moo ko téye at yi. Bu njëkk da nga daan gis am mbër fël, nit ñi faaleetunu làmb, faaleetunu misik, faaleetunu daanaka yeneen yu kii, faaleetunu ko sax, amatuñ ci dara. Ay tiis yi daan xew ak ay fecc yi daan xew ak yooyu yëpp benn xewatu ci, benn xewatu ci. Ousmane Sonko rek rek dong kot moom dong. Lii nag mbirum Yàlla la moo xam ne ku ci jeex ak ku ci jéem ci mbir mii, jéem ne da nga koy gàllankoor wala jéem ne da nga koy jéem a dindi ci xel nit ñi, yow li Yàlla samp loolu ngay jéem a dindi. Mbir mii nag mbirum sunu borom la. Nit da ciy ñaaw wala nit da ciy gàllankoor wala nit dañ ko ciy xam, waaye mbir mi mbirum sunu borom, fi sunu borom namm mu jëm fa, kenn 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 ku ko man kii ko. Te da ànd ak loolu lépp da ngay gis ne sa Ousmane Sonko nit la, day juum, day fàtte, day def ay faa, waaye yu ànd ak yooyu yépp Yàlla dafa mel ni day lëm xelu nit ñi sax, day lëm xelu nit ñi. Waaw, ndax xam ngeen ne day nit la, day juum, day fàtte, day def nanga. Waaye li gën a yéeme barki démb li mu wax ne man duma leen mas a war mukk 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 mukk, su ma leen nammee war Yàlla bu ma gis xet ak nguur, xet ak nguur moo ko gis. Loolu sëñ bi lu kiimaane la, lu doy waar la, loo xam ne jar na ñëpp mobilisé wu, bàyyi lépp lépp ñëw def ko. Ndax Ousmane Sonko moom kenn la ñi xam Sénégal taarix bi, moom kenn lañ koy méngaleel muy si Mamadou Dia. Mamadou Dia te Mamadou Dia xam ne dañoo bokkul jamono buñ doon dund rek, waaye daanaka ñoo bokk lépp, seeni yépp daanaka ñoo xaw a bokk. Kon nag jàpp naa ne kii benn modèle la boo xamante ni lii nekk ci moom, loolu xam ngeen ne mbirum suñu borom moom ku ko laajoon ne ko lii lan la, lan la, lan la, du xam. Xam ngeen ne moom dong moo fi taxaw ne ndigal ngeen di déglu, xaar leen ndigal, ndigal. Te ndigal wax dëgg Yàlla ñu ngi ko xamee woon ci kilifa diine wala ab sëriñ, ci teen ko xamee woon. Gis ngeen leen ko teg ci fitna 300 ak nangam wala lu ko ëpp téye nañ ko ci kéem. Nit ñëpp seetaan, politiciens yi seetaan, autorités yi seetaan, kilifa diine yi seetaan. Ndax wax dëgg Yàlla lii lu mu metti metti metti, kilifa diine yi war nañ koo yëg, kilifa yeneen war nañ koo yëg, war na taxaw ne lii wax dëgg Yàlla lii nu ko teg metti na, metti na. Lii nu tëj ci nit, ku nu ko tëjoon ci saw nit, wax dëgg Yàlla guddi ak bëccëg nit ñaa ngi lay dégg, waaye kenn dégg ko. Mi ngi gëm Yàlla di kii rek, di muñ rek, xam ne bis dana mas a ñëw, bis dana mas a ñëw mu neex, waaye na muñ rek. Yàlla suñ borom moo wax ne inna Allaha maa sabirina, Yàlla ànd naa koy muñ yi. Borom xam-xam yi dañoo woon ne bu fekkoon ne meññetu muñ ànd gi Yàlla ànd ak moom dong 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 la, loolu doy na sëkk. Ku Yàlla àndal doo yàqule, doo torox, doo am mujj gu ñaaw. Ka ca des waxoon ko daat ne ko wa sabruka faaxa sabra naasa ata samoytu bi ila ahlal maqaami. Yàlla seet na la nga gën a mën a muñ ci mboolem nit ñi ak mbindeef yi, Yàlla jël maqaama mu gën a rëy mu gàll la ko. Waaye ñiy muñ ci politique ak ñi ciy muñ, Yàlla jël na natt yooyu yépp defal ko ay daraja ak i maqaama. Kon nag yàlla na Yàlla mi nga xam ne moo ko melal nii, Yàlla na ko àggale fi mu yéenee dem, Yàlla na ko suñ borom àggale fi mu yéenee jëm. Képp koo xamante ni nar ngaa gàllankoor wala nga jéem ko, ndax gis ngeen ne mbay porodog ak mbay demal toog ak yooyu yëpp ak Adji Sarr yooyu yëpp ñu ngi koy sulliwaat, waaye sulli yooyu yëpp woykat ba daa waxoon ne suulkal du ko teree feeñ. Waaw, ñu ngi taxaw fii daal di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.